Mooy gaaw a daanu, di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow. Den ko garanti.
Suuxat diine ji wala da nga ñëw pour saboter diine ji moo tax ngay jël protect di ko tëkkale ak li nga xamante ni mooy juma?
Diina lislaam bii Sénégal, ñi dund ak ñi génn àddina yëpp, maak ñoom a yem ci diine ji. Yónniwuñu kenn ci ñun. Suñ ndey yi moomuñ diine ji, suñ bàyyi moomuñ diine bi, den nekk kenn ci jullit ñi. Li yonent Yàlla Ibrahima waxoon, tawa fa nii musliman, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ñu ñëpp dañuy mébét dee doon ay jullit. Ku ci nekk alquran nga am ak sunnatu rasulillahi, sa dégg-dégg mooy sa escalier, fa nga yem rek nga mën a yem. Man diine ji, su dëkkoon kër, ma ne suma kër maam la dëkk, mais nag dëkkut kër kenn. Inna akramakum indallahi atqaakum. Kenn daf ma terewut ci diine ji. Du benn xalifa général ci réew mi, du benn imam, du benn noddukat, ndax cër bi ma am rek leen am.
Mais bi nga waxee loolu, gis nañ imam yu bari génn di ko ñaawlu. Est-ce que mën nga jaaraat ci li nga waxoon?
Non, duma ko mën parce que parewuma cee wax tey.
Mais gis nañ imam yu bari génn balay boole ki nga xamante ni mooy imam Matar Diamé, ñu ngi def li nga xamante ni mooy plainte jëmale ko ci kaw, parce que lu toll ni Sénégal diine nga ni dañ fa war a di distribuer ay protect biir juma.
Dinaa ci ñëwaat beneen yoon, daf dut fii, daf dut tey, loolu laa parewul. Te pour garder temps bi, foo wiiri duma tontu, dañ koy sakkanal te jàll, parce que Cheikh Ahmed la quand même, duma ci wax tey.
Mais plainte yi nga xamante ni par nañ pour
Dama ko yàkkamte, su boobaa la nit ñi di xam nga Yékini nee na biñ ko ne baabooy tuut mu daan la, mu ne bu ma mbër tollaatee fa ma tolloon ñu xam su ma mën a bëree.
Cheikh bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, lan moo tax pare woo pour tontu ci tey? Keroog bi nga ciy wax hésité woo, lu tax tey ñu la ciy posé question ngay wiiri wiiri, lan moo tax?
Parce que suma suwaa la rek, maa moom suma bopp. Xam nga wax moom li la neex ngay wax, mais sàggante ci wax weesuwul nit wax loola loo bëggut a wax. I am not ready to talk about it right now. Simple. Maa ci parewut a wax tey.
Kon tu es prêt à retirer tes propos ci li nga xamante ni yëkkati nga ko ba?
Non, non, wax joo xam ne Yàlla gërëm na ko, yonentu weddiwu ko.
Fan nga teg ni Yàlla gërëm na ko?
Loolu laay wax beneen yoon, mais du tey.
Lu tax ngay bàyyi ba beneen yoon?
Parce que loolu laa suwa.
La wala looy wutiwaat doole la wala la?
Non, man Sénégal balaa may wax ak ñoom xam naa tontu ba, xam naa li ma war a wax, ma foye muy teg ko dëkk bi yëngu, ma leeralaat ñu avancé ci leneen, mais tey laa ci parewut a wax.
Mais gis nga ampleur bi mu indi fii Sénégal ak tey boo xëyee gis ñëpp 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 di ko ñaawlu.
Dama xam sénégalais yi, maa ko natt ba mu baax ma dóor ko, bon moment laa ko def. Xam naa li may wax de.
Jàpp mooy say mbir daal doxatul, dem nga ci Mara Niass doxul, dem nga ci Pawlish Mbaye doxul, moo tax nga ñëw bëgg koo wéer ci diine ji.
Adama dama ko bëgg, bu bàyyam kattoon yaayam du judd, na bàyyi kattante muy wane. Dama ko bëgg.
Yéen ñaar lan ngeen jotee?
Non, munuñ jotee, du maak Adamo, dag ma laaj ci moom rek ma wax ko, ma wax la mu jeex, c'est tout.
Cheikh, ñaari laaj man laay tëjee. Benn bi mondial bi la, beneen bi mbiri làmb la, ndax man lu ma tëgg lu ne man rax ci turam ah.
Dëgg la.
Cheikh.
Waaw.
Mondial bi coow li bari na vraiment. Sénégal dina sori, du sori, blessure Sadio Mané mu ngi tey Sénégal, Saliou Ciss bokkul, Mbaye Diagne bokkul. Atmosphère bi ñuy demee Coupe du monde, jàpp nga ni dañ mën nañ fa am dara?
Non, Sénégal bu amee match nul dafay mel ni Mourinho bañ ko joxee Manchester mu am deuxième, mu ne mooy meilleur résultat am ci football. Sénégal bu amee match nul neen ko jubilé.
Mu ne?
Dama ne.
Waaw.
Mondial bii ñu jëm.
Waaw.
Équipe nationale bu mag bii di Sénégal bu amee match nul na ko jubilé.
Ci match de poule yi mu
Match nul bu mu ci am na ko jubilé.
Xanaa mën nañu door Qatar, Cheikh?
Yaakaaruma sax mu dugal bii.
Cheikh, wax ji nga wax baaraam na la, Cheikh.
Non, yaakaaruma, nit laa kuy yaakaar, néew ma Yàlla lii la ma wax, néew ma lii laa gis, su ma yaakaar lay waxee.
Yaakaar foo ko teg?
Ci xam football, xam ne moral équipe bi dafa daanu ba zéro.
Lu dem moral équipe bi départ Matar Ba.
Ay wax yu sew ci biir. Non, Matar Ba moom su sañoon Sénégal jël coupe du monde, nit ku baax la. Ñu génnee ko tax mu yéene Sénégal lu bon, kon baaxul te Matar nit ku baax la. Mais moralu équipe bi moo doon premier point fort équipe bi, moral bee damm.
Parce que feeñ na ci Sénégalais yi heure bi.
Parce que dafa am défenseur boo xam ne xamul dara, joueur nawetaan la, topp nit ñi di liggéey rek ci équipe bi, ak milieu terrain boo xam ne amu fa place di liggéey nit ñi di wut sëriñ di yàq rek. Xam neen seen bopp.
Leer, Cheikh.
Non, yenn wax yi doo ko leeral.
Déedéet, ban défenseur mooy liggéey gars yi ak?
Da ngeen di xoolante rek, ku fa mérité wut place moom la. Ambiance ak football du benn, mënuñ dara.
Te nga maa dimbali, Cheikh bi lan la bëgg wax? Kan la?
Non, mais Pape Abdou Cissé lay gaaruwaale na ko jaar ci digg
Pape Cissé waa kay, waa doo jaar digg bi. Nga Pape Cissé day liggéey gars yi pour football.
Milieu terrain ba xanaa Gana Gueye lay wax.
Gana Gueye.
Moom xaritam la woon, daa war Gana Gueye.
Non, du gànna.
Kan la?
Xam naa ne milieu terrain la daal buy laccax laccax ci digg bi mënul dara, waaye du gànna gi.
Cheikh Kouyaté la, borom ñaari jéeg booy.
Xam naa ne daal ñaari joueur, benn milieu ak défenseur, ñu ngi yàq équipe bi, ñu ngi liggéey nit ñi rek.
Ah.
Non, su fekkee ne kay dañuy liggéey nit ba coupe du monde ñëw, baax na, neen ko def. Mais Sénégal gii ma gis nii, yàlla na gagné, yàlla na am ndam, mais match nul sa yaakaaruma ko. Benn bii yaakaaruma ko pour Sénégal.
Cheikh, ñu tëjee ci làmb, Balla Gaye de Boy Niang.
Balla Gaye moo koy daan.
Ah, waxi mbër la de.
Bul xalaat, bul werante, bul laajte, Balla da koy daan, point.
Cheikh, fan nga teg loolu?
Fu ma ko teg?
Waaw.
Gis nga, signature moo boole Balla Gaye ak Boy Niang, mais buñ tese woon guddi, Balla na ko toogal, Boy Niang du buuse. Da ko mën, dax koo bëri, ëpp ko caay-caayu bëri, ëpp ko xaalis, ëpp ko ngemb, ëpp ko xaalis, ëpp ko ngemb, ëpp ko supporter.
Yow, Boy Niang sëpp
Te Boy Niang li muy wax ne day attaqué Balla, une minute la ko may, waxu dëgg, du ko def.
Déet, Boy Niang jël capaculi la de.
Bi man ne sa mbokk la. Na ko teg naa 3 millions, bu attaqué Balla Gaye une minute mu jël.
Ma ne ko Cheikh Cissé teg na 3 millions.
3 millions te fen bañ na seede, du ko def.
Lamb jooju ci xeex lay jeexee wala ci bëri?
Bu jegee ma jox la exclusivité bi univers, wax la nan la koy daanee, parce que xam-xam ak làmbatu du benn. Damaa xam Balla Gaye moo ko ëpp lépp, bul deket, bul détail.
Mais nee nañ Balla physiquement ma ngi ci fin carrière, mënutul lu bari.
Balla dafa door a commencé. Li ko dal mooy li dal Eumeu Sène, teel a bëree, teel a jël roi des arènes. Mais Balla commencé ko ci làmb. Balla war na mën a bëriwaat 30 combats.
Cheikh Cissé, arrêté yow tamit.
Sérieusement, benn année bu ne mënu ca bëree 5 fois, neen ko fay lu ko jar.
Ci lamb tollu, Cheikh.
Balla mën na bëriwaat yeneen 30 combats te du daanu lu mat 5, ndax jom jee bari.
Waaye Boy Niang amul benn chance ci kanam Balla Gaye.
Non, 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 xanaa tardel combat bi ak làqatu ak daw su paree soo nga xam nga boo bëggee nii sa da koy daan de, yambar la.
Cheikh Cissé, jërëjëf.
Bala ngaa tëj, Cheikh Cissé, il faut ñu ñëw ci divorce célébrité yi bari na lool. Gis nañ fi Mia boo xamante ni bi nekkoon ci couple Mabo, mais nee na tas na ñetti yoon, dem nañ gendarmerie ñetti yoon seen divorce.
Ndeysaan.
Waaw.
Mia, doo leen ma ko jottalil suma mbëggeel ci moom, comme làmbu naa feneen mu métti, jox leen ma Mia.
Moom day wala ngaan fu ne rek.
Non, man intérêt rek.
Xool da nga ko quadrillé.
Non, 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 nobantewu ma de, intérêt. Jigéen ju ma amal intérêt ma ñëw takk. Ci lii lay dox man.
Léegi ñu ñëw d'abord
Man yonentu rek laa nopp, moom laa bëgg.
ci divorce bi bala ngaa wax.
Suma point de vue ci divorce bi mooy c'est normal. Ah, Yàlla tas la njëkk a daganal, door a takk sëy. Xam nga ñaar ñu bëggante di wéy dem bay dem gendarmerie, y a des problèmes. Bu demee ba fitna war a am, taxale ko leen ci jàmm. Loolu la Alxuraan wax. Loolu du maanaam du souci. Murtani gii ñu nekk dañuy bàkkoo tas, da ngay tas ñu tëgg xew ne tas na, ñu ngorowaat la nga tas. Sa bàjjan bu lay yedd dala naan tas naa 18 fois. Mais Sénégal, pourquoi ñu jël farata def ko ndam, jël tas def ko gàcce? Tas du gàcce. Xam nga lan mooy gàcce? Ñu may la jigéen ngay dóor a ko toroxal ba mbokkam yi nangu ko. Lan mooy gàcce? Ñu may la góor mu amee la nga nekk këram anam bu rafetul bañ fase la. Mais sëy day tas te fekk kenn deful toor, Yàlla moo ko jeexal.
Li suñu problème mooy ñoom ils montraient le bon exemple, le couple, je veux dire le couple parfait lañ doon wane. Kenn xaarul woon ci ñoom divorce, loolu am seen diggante.
Musul nekk couple.
Showbiz mooy problème.
Non, musul nekk couple parfait. Bul fàtte ne lañ daan wan nit ñi lu ñu programmé la. Mu ngi mel ni man dama solu sol suma mbaxana sañse toog pour interview. Lii may wax, su caméra yi fay, beneen façon ngi wax laa am. Donc loolu dañ ko daan pare bind seen woy tëgg ko. Loolu du couple. Couple heureux doo ko gis ci image, mais da nga koy yëg ca xol. Aha, noonu la mbir yi demee.
D'accord, ñu tëjee ko rek ak kaawu Pape Alé Niang, suñu confrère, mu ngi toog fii aussi koy gis di ko ndax ñoo bokk lu ñuy liggéey. Nga gis niñ ko jàppee, ñu bari jàpp ni détention arbitraire la. Ban jàngat nga am?
Lan mooy détention arbitraire?
Maanaam dañ koo jàppee ci loo xamante ni naka sudul noonu la, lu leen neex la rek.
Maanaam nguur gi moo deful dëgg, loolu nga bëgg a wax, su ma déggee laajte bi pour ma tontu. D'accord, mais am na ñuy wax ne Pape Alé fenkat la tam, comme ni ñu waxee ne nguur gi deful dëgg, loolooy opinion sénégalais. Donc am na ñuy wax ne rambaaj la, jaxasekat la, danger public la, gënut ci réew mi, te responsabilité Macky Sall la nag mooy sàmm réew mi ak ñi dëkkee réew mi ak seen alal. Donc nit koo xam ne saa yu yëkkatee kàddu, ñetti objectif la am: mooy neen gëm ne opposition bi ñoo baax, neen gëm ne nguur gi baaxul, mu fexe nguur gi ak ñi jiite ñu am musiba, di joxe ay rumeur, dans 2 semaines ñu ñëw décortiquer que dafay fen, lii du dëgg. Ak journalisme nu mu nekkee métier bu noble, journaliste ni mu war a doonee bon exemplaire, parce que démocratie ci àddina mënut a dem sans journaliste. Léegi doo am honnêteté jéggalu askan bi. Ku mel noonu dëgg-dëgg, boole ci màndi, boole ci amul melokaan.
Ko gis muy man.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla dama ko gis, maa ngi koy seedaloo Yàlla, billaahi wallahi tallaahi, su ma diggante ak Yàlla, su ma bët nii ak jëmm ji Mu naan ba màndi ba tërëf di daanu, lii moom maa ko gis.
Mooy góor.
Waxuma dama ko dégg, liiruma ko fen. Soo jógee ko Radisson, yoon bi nga xam ne mooy yéeg balaa ngay dugg ci pont bi pour jàdd sa droite, boo ñëwaatee door a jotaat yoon bu dem Fann ak yooyu, foofu la woon. Li moom wax dëgg Yàlla maa ko gis. Ku mel noonu nag su munee indi danger public, parce que am na image, am na popularité, donc dañ koy jàpp teg ko benn place, yar ko. Ndax bul fàtte ne kaso gi ci réew mi la bokk, ah, lacrymogène yi ci réew mi la bokk, fetal yi ci réew mi la bokk, yëpp situation lay régler rek. Waaye en tout cas wax loolu ci Pape Alé Niang defut ma ignorant ma réeree importance su journaliste, defut ma it ignorant ma xam ne am na ay journalistes yoo xam ne siwuñ, mais ñu ngi def liggéey bu extraordinaire ci ay effort ba seen organe de presse bi leen jël sax du leen di jox paas, ñoom ñooy paasal seen bopp. Gis ay caméraman yuy gàddu caméra di daw ci àdduna wërngal képp. Maa ngi rafetlu liggéey journaliste yi, mais nag ñoom tamit war nañoo dajaloo seen biir. Journaliste bu fen ñu yar la, ku rambaa ñu yar la, ku def luy yàq réew ñu yar la, mais pas da ngay défendre parce que journaliste la. Su boobaa ñoom tam nit ñu bon leen, te journalisme dafa am importance ci démocratie.
Nga jàpp ni fenkat la, du wax ko du dëgg suñu président.
Non, not man, yow yaa ne, non, xaar xaar, yow yaa ne.
May ma ma daaneel.
Non, dama lay leeralal, da nga juum. Non, Dina la may nga daane, mais foog Di nga daane, mais foog ma leeralal bala ngay avancer.
Après nga leeralal. Question bi rek.
Pour nga avancer, yow yaa ne ñenn ñi dañu jàpp ne nguur gi den ko tooñ. Ma ne la ñenn ñi dañu jàppale, mais pas man. Man li ma jàpp mooy mandikat la, ndax maa ko gis. Mais leneen li ni nga waxee ci nit ñi, noonu laa waxee ci nit ñi. Continuer.
Dama la seetaan, yow nga xamal ni Pape Alé Niang fenkat la, yow yaa ko xooloo foofu.
Mun na am, li may wax dafa bari.
Non, amul, mën naa am, parce que sa gémmiñ la jógee bu fekkee.
Su dee suma gémmiñ la gémmee, kon fa la génne.
Waaw, d'accord, fa la génnee. Nga jàpp ni Pape Alé Niang fenkat la. Te ki nga xamante ni mooy suñu président de la République Macky Sall, à l'Occident mu defoon benn sortie wax que ni fii ci réew mi, tant qu'il sera président de la République, du jàpp benn journaliste ci dérive yi nga xamante ni da koy def. Ñu gis le contraire. Est-ce que loolu étiquette boobu nga defal Pape Alé Niang, est-ce que mënoo ko defal Macky Sall?
Macky Sall jàpput Pape Alé, jàpp ko, justice moo ko jàpp. Macky mënul jàpp Pape Alé, sañu ko, dafa baax Sall ngaari jàpp ko de. Justice moo jàpp Pape Alé, mais pas Macky. Macky daf ko sañ, bu ko defoon ma ba ko de.
Non, daf ni tant qu'il sera président.
Waaw, moom du jàpp.
Waaw, defal ndànk rek.
Maa ngi def ndànk.
Parce que mënoo bloquer xelu Sénégalais yi. Moom lépp lu fi li nekk ci réew mi di fi yëngatu, moom mooy def, mooy dindi. Su taxawoon tey ni Pape Alé Niang moom ngeen woo pour déglu ko, boo leen ko déglee ba pare neen ko bàyyi mu ñibbi këram, duñ ko fi jàpp. Te moom moo waxoon lu leer naa ñu en français, ma teg ko ci wolof: tant que mu ngi nekk président de la République ci réew mi, du seetaan ñu jàpp benn journaliste di ko dugal ci kaso ci ay dérives yoo xamante ni ay informations yu joxe la, que ça soit mu erroné que mu bañ a erroné. Donc ñu gis le contraire. Ma ni est-ce que li nga jàpp ci Pape Alé Niang, est-ce que mënuñu ko jàpp ci Macky, parce que wax na mu deñ?
Xam nga Macky Sall, bu fekkoon ne justice bi saytu biir réew mi dafa xool Pape Alé ba mooy gaaw a daanu di yéex a taxawal, taxawal te du dëgër, taxawal mu dëgër te ngay gaaw a bàyyindi ko moo ci gën. Benn kaas ngay naan, ñaari kaas, 3 fan mu nekk ci yow, den ko garanti.